Candidat bu ñu ko tegoon ci yoon, Ibrahima Ciss, bu fekkoonte ne sa candidature est légale, kenn mu ma bañ a nekk ci liste sax, mais dañuy dem ànd ak moom parce que ñun ñoo ko waxoon. Mais wax nit ñi ne wax waat leen ne dinañu ànd nekk benn ba pare nga wut yoon boo xamante ne bu ñu war a jaar, loolu dañ koy xoolaat ci ñun. Voilà, ci la ñu wut waxtaan, ñu càmbar ñu bu baax a baax nag. Avec Maître Ablaye Tine, c'est la rigueur. Coalition Gox yu Bees, le coordonnateur aussi Ahmed Diallo de Ngeko, c'est la rigueur. Dañ ma woo ci benn genre téléconférence, ku nekk di poser question par rapport ak sama taxawaay ci commune Kër Moussa, di jóg rek bëgg kii, ma indi leen des preuves audio, indi leen des preuves vidéo, indi leen aussi explication li ñu tax a jóg, ñu xam ne mën naa adhérer ci seeni coalition. Parce que coalition Gox yu Bees, c'est composé uniquement des mouvements politiques, maanaam ay citoyens sénégalais yoo xam ne majoritairement c'est des jeunes, mais dañoo jóg depuis longtemps di waxal seen gox, di defal seeni gox, di doxal seeni gox pour que mu émerger. Mais tey bu ñu leen waxoon ne kaay leen dem élection ak caution bi wala parrainage yi, day difficile. Ñooñu ñu am la vision de créer une coalition boo xam ne ndaw yooyu yëpp lay regrouper. Macha Allah, bëri nañu lool au niveau du Sénégal ñi nga xamante ne dinañu dem élection ci coalition Gox yu Bees. Gox yu Bees melu ni coalition yi de ay xamala naka na nga xam ne daa am ñuy nekk ci kaw, ñoom ñooy wax li am. Ñun fii au niveau de la commune de Kër Moussa, coalition Gox yu Bees, c'est composé du mouvement Ànd Taxaw Sunu Gox, du parti PASTEF, Ablaye Ciss, Mama Dieynaba, ak les doyens du parti Rewmi, Matar Lam Gueye ak Abdou Diouf. Ñun ñooy waxtaan ni ñuy doxalee. Moo tax benn problème amuñu ko, benn jafe-jafe amuñu ko. Lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp, mais lépp ñun ñoo koy programmer suñu bopp, teg suñu programme, dem wax ak population bi ba ñu wóoloo nag. Yàlla xam na ne dinañ leen liggéeyal li ñu bëgg.
Ñëw ci li nga xam te ne mooy programme coalition Gox yu Bees ci fi nga xam te ne mooy commune bu Kër Moussa.
Voilà, programme mu Gox yu Bees, lu ñu sawar a wax la, parce que tamit lu ñu bindoon la déjà depuis 2019, mais lu ñu ñi nga xamante ne amuñu programme, fu ñu dem ñoom mamaas la ñu fay nekkee di wax loo xam ne kenn xamu ko, ak ñoo xamante ne saa waay def nañu 20 ans amuñu programme, nee na dañuy bind bilan. Bilan kenn du ko bind. Bilan da ngay wax ne mu ngi nii, man maa ko fi def. Waaw, te bu Yàlla àndee, ñun de ñi nga xamante ne mooy le noyau dur mouvement Ànd Taxaw Suñu Gox tey muy coalition Gox yu Bees, kuñ ci fekk sa kër nga toog wala sa dëkk période campagne, jaru sax nga indi rajo ak kii seen musique di tànkal nit ñi ak i coow. Da ngay ñëw wax nit ñi ne lii man maa ko def, lii man maa ko def, lii man maa ko def. Ñeneen ñi ku ñëw na wax nit ñi ne lii mooy sama programme, lii mooy sama programme. Nit ñi ñooy apprécier kan la ñuy jox. Suñu programme, c'est sur 9, 13 points.
13 points.
C'est sur 13 points.
Xam naa ni moom dañ ciy laal li ci gën a am solo rek.
Voilà, lépp am solo.
Lépp am yi ci gën a am solo. Pas lépp amul solo, mais jël ci lenn rek.
Voilà, lépp am solo. Bon, buñ ko doon def tirage au sort wala wax ne nañu tànn bu ñu neex rek, damay njëkkee ci wàllu sécurité foncière. Li tax ma njëkkee ci sécurité foncière, tout le reste mbir yi yoo xamante ne dañ koy def fu ñu dëkk commune Kër Moussa, bala nga ne naam ne fa. Te gis nañ ne commune Kër Moussa bëri na ay litiges fonciers bëri boo xam ne dañ ko war a régler. Te pour loolu ñun dañu bëgg a teg commission domaniale boo xam ne firtal lay doon. Commune Kër Moussa nga dëkk, quel que soit le village, il faut que d'abord comité commission domaniale boobu dee ñu accéder mairie ba, ñu def étude ba identifier tous les litiges fonciers, waaye la délimitation aussi de la commune, parce que gis nañ ne dañu dende ak ay commune, mais dafay am des fois commune dem ba dugg biir commune Kër Moussa wala commune Kër Moussa dem ba dugg commune jàmbur. Bëri na fi lool. Boo cité zone bi, suñu maire bi si ñenn kiit yoo xamante ne commune Diass la, mooy dëkk bi ñuy wax Paaki. Délimitation boobu faaw ñu def ko. Forêt classée yi, li ñu fi tuddee forêt classée, ñu identifier ko. Plan bi am na bu ñu am ñoom, ñu génnee ko exact ba xam ne kat Sébi, Pout, Diass ba Thiès, Lii la sekku commune Kër Moussa. Maintenant waa commune Kër Moussa, képp ku fa am suuf, yow yaa moom sa suuf. Waaye képp koo xamante ne doxandem la, jaar ci ay tappale yi ñu xam ay magu yi ak ñoom ba ñu am fi suuf, li ciy suñu wàll en tant que équipe municipale dinañ ko dox.
Mais loolu Loolu mooy booy wax loolu dafay mel ni dafa am yoo xam te ne mu ngi fi xew, am ñu fi am suuf ñoo xam te ne jaaru si yoon.
Parce que du ñu nangu. Bëri na lool, bëri na.
Comme.
Abdou Aziz Diop a ngi nii. Mame Jacques Mbaye Diop mu ngi nii. Fii ba Pàcc ba Toglu ba Landu, moom lañ ko jox 203 hectares, 2993 parcelles, ci foo xam ne moom ci boppam le maire xam na ne moomu ko. Boo demee de l'autre côté vers le au nord, si autoroute à péage, am nga fa Ndioguli avec 22 hectares 481 81 parcelles ak beneen délibération bu 7 hectares, loolu du 29 hectares. Boo demee site de recasement ba, am na fa 64 hectares bu ñu lotissé ba pare pour ndaw ña fa nekk. Mais tey jii amul benn ndaw bu la mën a wax ne lii mooy sama kayit, lii mooy sama terrain. Boo demee côté leen, am na fa benn société Frita Italia bu ñu fa jox 203 hectares, 304 hectares wu jàmbur, maanaam ñoo xam ne ñoom la ñu impacté ci aéroport bi. Moom mu jël ko jox ko ab italien mu ko exploité, mu def nit ñi ouvrier agricole, mais moom xaalis bañ ko jox mu téye ko, tëj ko. Na am ne le 23 janvier soreetul. Malick bu accédé ci mairie bi, xaalis boobu na ko préparé bu baax, moo xam ne da koy delloo nit ñi te 5 francs du ci manqué. Yooyu lépp lu commune, waa commune Kër Moussa moom, ñun lu mu laaj dinañ ko ci def, luñ ci war a wax dinañ ko wax. Waaye tamit sécurité foncière, nit ñi am sécurité foncière laa wax bu baax, il faut mu am, parce que école, centre de santé, centre de formation professionnelle, chambre froide yi nekk suñu programme yépp ci suuf lañ koy tabax, te duñ ko tabax foo xam ne nit ñi moomuñu ko. Balaa ñu ko def investissement yooyu, suuf si mu am sécurité foncière ba mu leer nit ki ne am naa attestation de bail, waaye am naa aussi possibilité am fi titre foncier, bénéficier wu ci ISIS, ABISIS ak Prestige, maanaam am naa sama kayit ba nga xamante ne maa ngi ci sécurité foncière. Loolu mission la boo xamante ne soxal nañu lool. Ci wàllu suuf si aussi, béykat yi, sécurité foncière bi dañ cee bokk, mais investissement pour ñoom, fa ñu dem Ngomeen, fa ñu dem Ndemeen, ñu mën a am courant, ñu mën a am engrais, ñu mën a am aussi écouler seeni produits, yooyu yëpp ci la bokk. Leneen li ma bëgg a wax ci kii bi.
Mais ñu ñëw foofu noonu ci li nga xam ne mooy ci suuf si. Parce que ñun bi ñuy ñëw dañoo jaar ci côté aéroport bi. Boo gisee aéroport dafa dem, dafa def grillage. Après grillage mu defaat mur.
Waaw.
Et aussi tamit gis nañ fi njeexitalu luy wane ne fii kat am na ñu fi dëkkoon. Am na tool yu fa ne, gis nañ am na ñoo xam ne ñu ngi fay ba. Est-ce que loolu aussi tamit ma aéroport daf leen koy bàyyi wala ñoom dañ koy occuper pour l'instant, heure bu ko aéroport soxlaa aussi tamit moom mu jëlaat ko?
Waaw, aéroport bi titre foncier am c'est 4500 hectares. Lépp loo xamante ne domaine aéroport bi la, loolu ñun ñoo ko doon waxtaanee au niveau de Saly, nangu ne aéroport bi projet d'utilité publique la, bañuñu ko, mosuñu ko bañ. Différent de liñ doon wax ne ñii dañu bañ aéroport bi ak yooyu noonu. Man mi xam naa ci dara, parce que depuis 2008 mën naa wax ne man maay adjoint wu secrétaire bi nga xamante ne moo li woon loolu. May saluer aussi courage président ba fa nekkoon ak équipe bi nekkoon ci ginnaawam yépp, président Arona Diouf di site de recasement ak ñi nga xamante ne lii taxawoon nañ ci bu baax a baax, le secrétaire c'est Ablaye Diouf bi ma doon wax sànq ci groupe facilitateur yi. Loolu mémorandum, protocole d'accord la bu ñu signé à Saly 9 mai 2015, wax ne lépp luy domaine aéroport bi dañ koy libérer ñun la population, mais lépp loo xamante ne ça considère pas Le domaine aéroportuaire ah alalu nit ñi la. Population Kër Moussa mooy zone yi nga xamante ne moom la impacté, fa la ñuy dëkk. Loolu moo tax kër gi nga fekk ko fi tey, waaye sinon depuis 2012 waroon nañ ko toj. Nekkul ci domaine aéroport te duñu nangu mukk mukk. Waxuma la nekk maire wala nekk société civile wala nekk un simple citoyen. Ñun lépp loo xamante ne joxe woon nañ ko, joxe nañ ko. Li ñuy laaj te bu ñu nekkee maire aussi dañ ci fas yéene xar suñu tànk tubéy, mooy ñi nga xamante ne li moo sànq ci Frita Italia, tool boobu nga xamante ne président de la République, son excellence Macky Sall, dafa signé décret wax ne damay compenser les terres agricoles perdues par les populations à déplacer. Tey Momar jël ko jox ko benn tubaab, tubaab bi def les mêmes personnes déplacées ouvriers agricoles. Loolu bu ñu liwee contrat bi, dañ koy modifier wala mu dàq, ça c'est sûr et certain. Et brèche yi ñu ko war a liwee, yooyu yëpp étudier nañ ko, parce que contrat bi, en tant que secrétaire collectif bi, mu ngi ci man. Beneen bi mooy AIBD bii ak société yi fi nekk yëpp, ba léegi nit ñaa ngi daw ci seeni réclamation, bañ nañ ne duñ ko fay. Maire bi musut taxaw, musut wax, musut dox pour loolu ñu def ko. Nit nga toxal ko, mbéy kese la amoon, mbéy ak sàmm, nga jëlal ko suufam. C'est vrai que président jox na leen suuf, maire bi confisqué suuf boobu, wax ne domaine national la. Li mu war a jot ci indemnité, yow nga téye ko, tànkam lu nit ñi. Amul lettre bu ñu bindu jagleel ko waa AIBD. Ñu naan non, dañuy organiser CLC suba, dañuy organiser CLC saison mois prochain. Ma ne la, wax naa ko de, nit ñi il faut ñuy respecter seeni droit. Te bu ñu leen jiitoo, bu ñu nekkoon maire, loolu dañ koy réclamer que bépp société bu ñëw fii na respecter droit population bi, mais aussi na intégrer seeni préoccupation, parce que fii ay citoyens ñoo ci nekk, ay Sénégalais à part entière ñoo fi nekk. Lan moo tax nag société wala projet d'utilité publique bu ñëwee, préoccupation nit ñi duñ ko jël, bu ñu leen war a indemniser, di leen dawloo guddi ak bëccëg, te da ngay gis au même moment ñu leen di may? Yow nga amee ma ba pare di ma may, fay ma sama bor ci li nga may may mu jeex, boo sawaratee nga may ma. Te société yooyu aussi collaboration lay doon pour lan ñu ki ñu amee ñu jox ko. Waaye tamit ñun, c'est vraiment honteux, vraiment honteux. Vendredi maa ngi jógee Mbour di dugg aéroport, mais la ma dajeeg doomu jas génnee ci aéroport bi di ñibbi, vraiment macha Allah, xam naa ne doyut, parce que war nañu gën a gis seeni bopp ci loolu. Waaye nañu xam ne ah li ñu am commune Kër Moussa amul azaka ba. Li ñu am ci en terme de liggéeykat, même bu fekkente ne c'est des kii yu suufe la, commune Kër Moussa amul asaka bi. Te loolu du yoon, parce que dañu am équipe municipale boo xamante ne vision zéro amuñu ko, zéro vision amuñu ko. Waaye tamit capacité de porter plaidoirie pour préoccupation population bi, société bi fuy installé wu, ñoom ñu mën ko jël en considération. May wax ne TER baa ngi ñëw, ñoom nañ ci taxaw. Wax nañ leen façon bi ñu ciy taxawee, parce que moom la waa population bi di xaar, mooy fay indemnité yi, mais ñu bañ a enclavé nit ñi ni autoroute à péage bi enclavé nit ñi. Beneen bi mooy ciment fa ngi ñëw, cimenterie la am Dangote. Moom mu toog suun wax ko biir juma ne Dangote ak AIBD ci loxoom lañ juddoo, mais amaluñu ko benn njëriñ. Loolu du am Cimaf, loolu nga xam ne du am Cimaf. Dem na Maroc, indi yóbbu fa ñoo xamante ne ay statut WhatsApp kese lañ mën a def, parce que amuñu benn xam-xam, amuñu benn expertise boo xamante ne bu ñu demee ñëw mën nañu wax ne lii lañ fa jële. En tout cas ñi ma xamoon te ñu dem, il faut que ñoom ñu jóg, te il faut que dëkk yooyu aussi ñu jóg ànd nekk benn, pas bañ pour bañ, waa pas nangu pour nangu. Ñoom ñu identifier lépp loo xamante ne tey da leen di gaañ ci projet bi, ñu mën koo génne ci étude d'impact bi, mais tamit ñu xaar ay réponses yu crédibles, mooy cahier de gestion environnementale bi nga xamante ne wan leen ñu koy. Te Ñu dem ci aussi ay accords yoo xam ne lépp lu ñu wax dañ koy def te ñoom dinañ ñemee taxaw réclamer ko. Parce que tamit ñun bu ñu bëggee développer wu, il faut que société yi fi ñëw, waa gox bi, muy ndaw, muy mag, muy góor, muy jigéen, ñu mën cee gis seeni bopp en terme d'emploi par exemple, en terme de formation et d'éducation, même ba ci santé. Parce que CIMAF wala cimenterie waruñu ko tabax fenn foo xam ne boo bëggee faju di nga daw 8 kilomètres. Voilà, en tout cas.
Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy programme bi comme aussi.
Waaw, yooyu yëpp ci programme bi la. Li may wax nii, waaw. Beneen bi mooy li am solo tamit mooy éducation. Wax nañ ko, wax nañ ci sànq, moom defu fi dara ci éducation. En tout cas gisuñu investissement. Ñeme naa lim lu ma 10 écoles yoo xamante ne amul lenn lu ñu fa def. Ñun dañu jàpp ne comité commission à l'éducation bi ñu nar a teg, diagnostic bi ñu def déjà, xam ne am na école yu ñu war a collecter, comme bu suut, école boo xam ne tabax nañ ko avant indépendance, amul collecteur, amul salle informatique, amul bibliothèque. Toilette ya, ñaari toilette pour plus de 1500 élèves, pardon, du yoon ay xale amut ndox, wala ndox bu ñëwee tey suba kenn du ko gis. Boo demee suun, daanaka mooy nekk exemple bi nga mën a tirer, mais mu am ci dëkk yëpp. Dañu gis ne nag ñun commission bi ñuy teg dañuy liste affaire yi par ordre de priorité: ki soxla collecteur école, ki soxla ay toilettes, ki soxla réfection salle de classe, ki soxla équipement table banc, ki soxla tableau bu baax, parce que gars yi sonn nañ lool. Yooyu yëpp.
Mais aussi wax ngeen ci éducation. Damay gis ni léeg-léeg, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci domaine politique bi, buñ dee wax ci lu jëm ci éducation bi, la plupart dafay mel ni njàngum arabe bi duñ ko bàyyi xel. Parce que dañuy wax école français yi fi nekk. Est-ce que aussi tamit école arabe bi aussi, est-ce que yéen a ngi leen bàyyi xel?
Moo tax ma ne la compétence am dafa jëm ci école primaire, préscolaire, daara. Yaakaar naa wax naa loolu sànq. Moom la ñuy identifier lépp. Ñun gis nañu fi daara yoo xamante ne ñu ngi koy tabax ci ay cotisation 1000 francs ki yooyu noonu. Budget bi ñu teg pour éducation, ci fourniture lañ koy def, te fourniture yi tamit yi ñuy gis carton yi.
Jas du la dab, dañ koy judduwaale.
Vous voulez être au top, bien habillé? African Design se présente à vous et vous propose des robes de mariée de haute gamme, des robes classe de cérémonie et de soirée, des pantalons, de belles tenues africaines comme européennes. Hommes, femmes, enfants, vous serez bien servis par African Design, des couturières stylistes yu xarañ. Pour plus de renseignements, appelez au 78 447 36 75. Nous vous attendons à l'adresse suivante: Parcelles Assainies, unité 15, en allant vers la plage.
Just du ci am pour solo doole day am luxe te du rafet, secret bi mooy simplicité.
Société yi fi nekk lañ ciy gis yu ren ji ay Cimaf ngay gis ñu ne def nañ ci 11 millions ci li ñu wax de, jàppale nañu ay étudiants yu ñu formé. Ñun dañu gëm ne yemale dafa war a am ci lépp, ba ci sport ak kii ñi def sport yëpp. Yemale boobu day dem ci école arabe yi fi nekk, niñ leen di subventionné, te gis naa ñu def ko ren, c'est à féliciter. Bi ñu joxee fourniture yi jox école yi, gis naa imam Amadou Ciss bu site de recasement ba. Bi ñu invité groupe vétéran zone 8, xaw ma kooma dafa laaj loolu carrément. Yow daara yi kañ lay ñëw? Ci lañ leen wax ne fan yi, te effectivement woo nañ leen jox leen. Mais aussi boo xoolee école arabe yi, non, demal leen xool seen école arabe, demal tuuli xool seen école arabe wala landu, ay école yoo xamante ne vraiment amul lenn luñ ciy def, xalaatuñu ko sax.
Nga xam naa loolu aussi tamit monsieur le maire ñàkkut dina mu ngi koy dégg. War na tamit ñoom ñu jël ci seen matukaay.
Loolu wees na ci ñoom kat. Affaire bi li ci des 2 mois la de bu ko matee, loolu wees na ci ñoom de. Ñun ñii nar a ñëw kay, keneen kii nar a ñëw kay. Lii xëy na moom lay apporter njëriñ, waaye du moom mii. Yow ku la def 20 ans yii yëpp ñu koy wax ne defu ko, kooku boo ko joxaatee du ci moom de, mais ci yow la. Yooyu am problème, mais moom amul problème parce que moom xam na li mu bëgg. Waaw.
Voilà, ñu continuer ci programme bi rek. Xaw tënk aussi, comme xam ni li ñu dese woon ci waxtu daanaka mu ne ni jeex na.
Ah, teel na de.
Ñu tënk ko.
Boo xoolee tamit éducation, ñun tamit dañ jàpp ne À part loolu, infrastructure bi ñu kii ko, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ndaw jaar université, xam yoon bi, dañu war a retourner épauler suñuy frères yi. Tey dadul yoon xale boo amee entrée en sixième Mbul di dem jàngi 12 ans, di dem jàngi ba Kër Moussa, alors que man samay moroom foofu dox nañu mbiru CM ba ñu am ci accord, mais équipe municipale bi du compétence am pour tabax CM, mais def démarche yi ba loolu ñu concrétiser ko tax na leen. Loolu dañu jàpp ne bu ñu nekkoon maire tey, dañuy ànd ak ñooñ ñi ko doon dox. Duñ dem de di wax ne ni muy def nii, boo bëggee def dara ci biir gox bi da nga may jox, da ngay làqatu fële sama ginnaaw jox man ma joxe. Duñ def noonu, dañuy ànd ak ñoom dem doxi liggéey bi ñu yaakaar commune Kër Moussa. Du ñu importer nit fenn di ko liggéey de, waa commune Kër Moussa ñoo koy def. Ñi fi am ñooy investir ci commune Kër Moussa, te daje nañ ci ay mag ñu bëri. May saluer suñu papa bu baax Mamour Guèye, domaine bi mu nekkee, te ñu fas ci yéene ànd ak moom liggéey liggéey bu am solo. Mamour Guèye kër Yaxam laa bëgg a wax. Voilà. Ba léegi tamit lycée, loolu tamit ay démarches la, jéem nañ ko suun 195 élèves yu ñu orienté seconde. Yooyu yëpp nga war leen dénkaane Lelo wala Tugani wala Pout, mais waxuma la condition yi ñu leen di dénkaane, parce que ñi ñu dénk dañu nekk ci pression, parce que bëgguñu doomu jàmbur ñu dénk ko ba pare mu nekk ne njàngam yàqu na. Ma ñuy remercier ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dénk yëpp, parce que bëri nañu macha Allah, mais aussi wax ne xale bi ci boppam am na condition yoo xam ne fa lay demee école ak i dikk, jàng du ko tal, même bu fekkee ne dëkkam lay jógee, yoon bi xam nga ne baaxul. Jakarta boo ko fi dawee au moins chaque jour ngay chaque jour nga gont, non lii kañ lay jeex rek ngay xalaat, te kañ lay jeex boobu bu la leeree ne école ubbi na mois de octobre di dem ba mois de juin, ni ngay def ba bàyyi rek ngay gis. Moo tax xoolal suñu taux de déperdition scolaire fa mu toll, conditions yi da cee bokk, te loolu pour mu dañ, dégg naa benn candidat di wax ne dañuy wut ay car. Non, wut leen CEM de proximité moo gën, mais aussi wut lycée boo xamante ne dana polariser dëkk yooyu, foo xam ne xale yi mën na jàngee fii ba am bac, doog a dem peut-être université Diamniadio bi Amadou Mahtar Mbow wala Thiès wala fu ñu leen mën a orienté, parce que gox bi njàng bi dañ cee war a taxaw, dañ cee war a taxaw bu baax a baax a baax a baax, parce que lu bëri raw nañu. Ni mu ñu rawee mooy par exemple politique bi sax lu bëri raw nañ ci. Ñan ñooy politique? Ñi bëggoon recasement am fu ñu dugg, ñoom ñoo doon politique ba nii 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 li ñu dal nii yépp. Commission foncière ñu joxoon ko koo xamante ne xamul dara ci suuf, voilà, jaay xotti jaay, voilà, dugal xaalis bi poos. Ñu jox suñu mairie koo xamante ne tamit macha Allah njàng bi gën la jàng muy alxuraan, mais compétence zéro. Moom lañ toll, moo tax ñu mujje ci lépp, te moom def nañ mea culpa. Bu fekkente ne wax na ne aéroport bi ak Dangote amal ko benn njëriñ, yeneen société nar a ñëw, te yooyu moo nar a gën a indi koom-koom, te moom yii mënu ci dara yi jot a am nga xamante ne dafa judd ci loxoom. Tey jii ku ñëwaat muy man mi sax da nga jéem a defar, waaye loo xam ne dafa juddoo solo da nga war a participer ci lii nan la fiy toogee, te ni mu fiy toogee nag ci la population bi di gisee seen bopp, parce que indi nga benn plaidoirie boo xamante ne kenn mënu ko dindi, mais indi nga aussi benn capacité de négociation boo xam ne population bi dinañ ci mën a gis seen bopp.
Macha Allah, am na solo lool. Xam naa liñ fi bëgg wax moom xaju fi, boobaa moom dañ koy programme yi def ko direct rek, bàyyi live muy daw.
Incha Allah.
Voilà. Boobaa foog ñu programme waat ko beneen programme. Mais aussi tamit xam naa ne ki war a faluwaat, xaw ma ku mu war a doon, suñu borom moo ko xam. En tout cas am na liggéey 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 bu rëy, parce que liñ fi war a def bëri na. Voilà, mooy ci domaine santé, éducation, même ci yoon yi. Voilà, nekk na loo xam te ne maanaam liñ fi war a def bëri na. Mais aussi tamit bàyyi la nga joxe sa dernier kàddu.
Waaw, mais
Tàggatoo, ndax temps bi aussi tamit xoj nañu. Voilà.
Merci, merci, merci Omar, merci. Domaine bi nga kii dama ko bëggoon mujjee, santé. Gis nga ne démb ñu ngi doon def don appareil médical, vraiment appareil échographie. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. C'est une première depuis ñu créé communauté rurale de Kër Moussa.
Ba maire tey mu mairie tey mu am ñaari poste de santé amuñu appareil échographique. Li tax tamit ñu mënoon choisir beaucoup de projets, ñu choisir appareil échographie, lii rek la. Dama seetlu, dama yóbbu ay jigéen yu bëri ñuy saigner, ñuy saigner. Bu demee poste de santé ba, matron ba, lu mu xam-xam, lu mu jàmbaare jàmbaare, mënut xam sans échographie. Da ngay obligé ñu ne la demal Pout wala demal Thiès wala demal Diamniadio wala demal Mbour. Te foofu état la boo xam ne lu metti la. Xam nga ne yoon yi baaxul, ku ëmb ba diis ñu ne la demal Pout, nga nar a jaar ci yoon bii, xanaa da ngay tuuru kon mar day taane. Ma gis ne lépp lu ma war a xar sama tànk tubéy mooy comment faire pour avoir un appareil échographie fii à Soune, parce que dama gis tamit ñoo xam ne amoon nañu possibilité def ko, parce que société yi fi nekk, dama koy wax tout le temps, appareil échographie jarul, en tout cas portable bii jarul plus de 5 millions. Tey li ñuy investir par exemple ci sport, jënd ay blouson yu bëri, jënd ay bal yu bëri, jënd ay maillots yu bëri, jënd na ñetti appareil échographie, jënd na lii d'accouchement. Boo demee bu Suun ba da ngay yéemu ci Yàlla. Te incha Allah hôpital bi, bu Yàlla changé wut wala bu yëf yi niñ ko bëggee mu amee noonu, pas mairie bi de, balaa élection incha Allah bëgg nañu ak suñu partenaires yooyu hôpital bi ñu rénover ko complètement. Loolu bëgg nañ ko, ñu ngi ciy dox ba nii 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 nii. Boo yeexoon fekk ma dem fa, parce que dafa am yi ñuy fay jël ay mesures ak yooyu noonu. Moo tax ñu ne il faut appareil échographie am. Waxuma la somme bi ñuy débourser pour def ko, waaye état bi nit ki di toll ak yoon bi muy jaar pour dem rek, vraiment jar na foo mën a jëlee appareil échographie ngay di ko. Vraiment di remercier waa poste de santé ba, Mohamed ak madame Yappo Marta ma fa nekk ak équipe ba fa nekk yépp. Am naa fa sama classe boo xam ne Wuli Mbay, kontaan ci moom aussi. Waaye aussi di remercier population bi nga xamante ne moo fa teewoon démb, te ñu xam valeur, ñu xam importance appareil échographie boobu ni muy soulager waa gox bi. Autre chose mooy que ne appareil bi, comme c'est portable, mën na dem fu ne, mën nañ ko jël. Am na ñaar ñetti jigéen ñi war a defar écho, fekk leen ba seen kër, defal leen, xool résultat bi, bindal leen ordonnance, ñu jëndi ko. En tout cas lii moo ci suñu yéene, que ñu soulager ñi nga xamante ne dinañu soxla examen échographique, ñu mën ko defee fii à Soune au lieu de Thiès wala kii yooyu, parce que tamit vraiment bu ñu sañoon mu am sax ba ci kër yi. Xëy na voilà, Yàlla loolu la dogal. Ñu ngi ñëw ci côté école yi, ñu ngi ñëw ci côté yoon yi, ñu ngi ñëw ci lépp loo xamante ne vraiment mbiru commune Kër Moussa la. Vraiment encore une fois pour terminer, remercier la bu baax. Lii yàgg nañ ko wàcc, yàgg nañ ko wàcc, du ci yow, du ci sama temps la, parce que tamit buñ ko jàpp rek day fekk jekkuwuma pour mën ko def, parce que lii sax tournée propagande politique yi ñu doon def dañ ko arrêté, moo tax nga fekk ñu fi tey. Mais heure yi dana fekk ñu dugg ci dëkk bi di waxtaan ak ñu ngi jégal ci loolu bu baax, mais di la remercier, waaye di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Lii ngay liggéey nii ñëpp, li ngay liggéey nii ñëpp mën cee gis seen bopp. Li ngay liggéey nii Yàlla teg ci loxo, Yàlla teg ci loxo ba nga xamante ne dana yegg ci ñi ko war a jot yëpp. Waaye tamit nit ñi amee nopp boo xam ne bëgg a defar rek moo tax ñun ñuy wax, waaye aussi li ñuy defar buñ ci sutee waxee turu nit, buñ ci waxee turu nit, c'est parce que lii ñuy wax amee na ci responsabilité, amee na ci responsabilité. Wala boog comme ni nga ma laajee coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi tey, nuñ fa demee ba gox yu bees, responsabilité yi nag buñ koy wax il faut ñu wax turu nit. Am na ñu bëri ñoo xam ne fa lañ nekkoon, duñ leen tudd, waaye tamit yëf yi noonu la demee. Ñun suñu politique du digge li ñu mënul, du digge li ñuy def, du ñu dul def par exemple, pardon, du digge lu ñu dul def, du sosal nit, du saaga nit, parce que tamit ba may engagé ci politique, ñi ma dem ci ay mag xam politique bu baax, yàgg ci, conseil yii lañ ma jox, te être toujours prudent par rapport ak voilà li ngay wax ak li ngay def na méngoo. Buñ ko conjugué daal na am coordination ak concordance boo xam ne kenn du ko dindi. Rafetlu wala te lancer appel waa commune Kër Moussa yëpp. Yàlla xam li gën, Yàlla xam ci muy fal, comme ni nga ko waxee sànq, mais ñun Ñaan nañu Yàlla lii ñu gis, lii ñu bëgg, li ñuy dox pour commune Kër Moussa, Yàlla def au soir du 23 janvier 2022 coalition Gox yu Bees gagné élection yi largement, gagné ko largement. Waaye tamit ñu xaar ñu ci liggéey. Te damay wax sama gars yi ne bu ñu yeggee ci loolu ne ñun ñoo gagné, jaru sabaru, jarul tàccu, jarul daw, ndax ku nekk toog fa mu teg lal basaam, ñi war a dem église dem église, ñaanal coalition Gox yu Bees ak man mi ko jiite, lii ñu doon dox di ko wax population bi, ñu mën ko réaliser, ñu mën ko def, parce que gëm nañ ko te wax nañ ne mairie bi ni mu war a doxee, sañ nañu waat ci kaamil ne niñ ko waxee bu ñu jotoon noonu lañ koy doxee. Te dox nañu gën wala dëkk yépp, village yépp ak quartier yi, wax leen ne bu ñu joxee nii la ñuy doxee, bu ñu joxee nii la ñuy doxee. Mooy taxaw waa commune Kër Moussa, jege leen, parce que conseil yi ñu tànn suñu liste noonu lañ leen tànnee ne dëkk bu ne nañu jox ñi nga xamante ñooy nekk suñu liste, te bañ fa nekkee nañu xam ne ñoom ñoo fay monsieur le maire. Vraiment merci encore une fois, di saluer assistance bi ñi fi nga xamante ne ñoo fi nekk, Babacar, Omar ak gars yi nga xamante ne dinañu jot ci vidéo yi yëpp. Vraiment merci encore une fois, Omar.
Macha Allah, am na solo lool et aussi surtout leeral yi nga xam ne jot nga ko indi ci li nga xamante ne mooy ci coalition Yewwi Askan Wi, parce que nekk na loo xamante ni nit ñi ñu ngi ko doon laam-laamee, ku ci nekk di ci wax loo xamante ne xamu ko ci woon. Leeral yi am na solo, kàddu yi am na solo, macha Allah. Mbokk internet yu KMTV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox beneen invité. Ñàkkut nag Ibrahima Ciss foog mu ñëw fii, wala monsieur le maire, wala Ndiaye Kër ak ku mun a doon. Nañ pare xam ne KMTV dana leen fekk ba seen kër, ñu waxtaan ci et aussi joxe li nga xam te ne mooy seen gis-gis li nga xam te ne moom la Asmalik joxe. Jaa ngeen jëf.
Merci, jërëjëf.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer ci politique, économie, santé, éducation, religion, sport ak yeneen événement. Képp ki nga xam ne yaa ngi bàyyeekoo Kër Mousse, moo xam nga nekk ci biir wala ci biti, di nga mën a seetaan seeni événement wala match navétane yu gën a neex ci biir KMTV. KMTV, njëriñu waa Kër Mousse.